Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkuwaat ak yéen comme ni leen koy toppale. Lépp loo xam te ni moom moo di actualité lu jëm ci làmb rek, mbokk yi, ni leen ko toppal. Waaye rawatina tey, mbokk yi, ki nga xam ne moom la ñu seet si, yaakaar naa ne man ak moom suñuy jataay day faral di neex. Man ak moom suñuy jataay da ngay faral di dégg wax. Man ak moom suñuy jataay da ngay faral di dégg tamit li nga xam ne moom moo di actualité. Bu ñu ko waxee muy 5 tonnes, di ngeen ne nag yàpp naa ko, waaye di ngeen ne miin naa ko. Ñi may wut koj nag bari na ci les fois ma dox nit koj na ma bàyyil 5 tonnes mi ngay jël, mais moom la ñu am. Jot ci Balla Gaye doo yombut, jot ci Boy Niang yombut, ci kii laa mën a jot, fi laay yem. Ngir Yàlla bu leen dama leen koy ñaan, bu ma kenn kojeti ci mbedd naan ma makan li ngay jël 5 tonnes ak bul jël nangam ak bul jël nangam. Kii laa am, kii laa mën a jël, bàyyi leen mag moom. Bu doon Balla Gaye la ak Balla Gaye rek, man fori naa nduur mbaa ma jaay ji socc. Bàyyi leen mag kii, dégg ngeen ko. Jërë ngeen jëf. 5 tey maa ngi lay nuyu di la ziar, ndax damay dajeeg ay Sénégalais yu bari ñoo am bàyyil 5 tonnes mi ngay jël.
Waaw, di wax onze bi la di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30, si faire de présenté woo loolu. Bëgg dof yëpp, bëgg àdduna, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Comprendre, di la sant bu baax, di la wax ne xam nga yow suma waay nga, yow suma xarit nga. Makan, xam nga sénégalais moo wax leen ne gis nga doomu aadama booy dund da ngay dund li ngay dund, bul lijjanti sénégalais yi. Sénégalais yi bëggun kuy dem te dañoo foo. Dama ne la ñooñu ngay wax tey ñu lay iñaane interview yooyu, man instant amul ku mu ëpp civilité ci la ci site internet.
Da ngaa xew.
Waaw, léegi li problème yow li nga ñoo xam ne ñooñu la lañ bëgg ku ne dungur alwa grand kañ laa lay jël noo xaaral wool kii, bul def loolu. Toogal xoolal ku la ci woo, barke maam Serap Fall na la fay nga doog koo jël. Li nga yor dafa seer, ñoom yaa leen di lancé, ñoom xoolal ñoom fi ñu yegg si yéen, yéen leen fa yóbbu, waru leen a neexal ñoom. Loolu nga leen di neexal si pour di dama ne barke alxuraanu karim, yéen war am fu la yéen ci boppam manko. Exemple xoolal mbër mu mag mu si am combat, même bu leen promoteur waxee ne bu ngeen jëlewul nu mu tuddi open press am du ngeen ñëw isaat, barke alxuraanu karim ngeen bañ a dem open press am, xam ne kenn du ko wane, làmb ji du am buzz, barke alxuraanu karim.
Ñooy jaay làmb yi de.
Léegi kenn am jot seetaan télé. Man mii di wax ne ba ma gëjee seetaan télé kenn xam 1900 ban Tamba sax seetaan na tuma ko de, aw ma jotam sax. Exemple léegi yéen xam ne léegi télé poste mooy xew tey, open press bu amee ku mel ne Modou Lo wala tey Jogay Waaw, lu mel ne open press Jogay wala tey ku ci mel ni Modou Lo, tey da ngay toog fi nga toog di ko seetaan devant public.
ay lancé direct teel a dem.
Léegi pourquoi ça yéen waaw, léegi ñoom ngeen bëgg leen defal ba pare ñoom ñu lay iñaane te ngeen fay dem suuru combat bi ñu leen fay saaga leen fa lu ñaaw.
Benn détail du la Billaay.
Bu leen kenn rey laa la ku nangul ngeen jël ko interview, bu leen fa dem. Fu la mooy jaay Dakar, pourquoi ça ñoom fuñ toj ñoo xam ne boo leen jëlee sax seen vidéo mun na bañ a percé te seen wax dañ koy canaliser ba pare di la communiquer naan defal li defal la. Dama ne la man daal sa waay saa yooyu ñëwee ma wax du ma la laaj dara, loo ma laaj ma wax ci amul maîtriser adduna Yàlla ko moom.
Bilaay dëgg la. Loolu woon yow ba tey jaay naa socc.
Yow sama waay nga, sama xarit nga. Li may wax chaque jour nee naa la yow yaag Elmo samay doomu ndey ngeen. Elmo bi Zil Balde Junior gaañoo fekk ma bëgg a génn émission, jour boobu woo naa ko ma 19 appel pour mu jël ma moom Elmo. Comprendre ma ñëw ma jox ko 2000 mu ne ma waay garaawul gardel mu sol benn seulement bu mu daa sol bu zone bi moom rek la daa sol chaque jour. Waaw, moom la amoon Elmo, barke alxuraan moom koy xam dëgg seulement bu zone bi, barke alxuraanu karim. Non, dama ko xam. Yow it nga nekk sama waay ba may soog a démarré, xam nga baaraay bi ñu ma daa digal ay saraxu ginaar fexeel ba ay journaliste lekk ci yow laa woo, ndax boobu yow sama waay nga, xam nga yëpp mënul ñàkk, comprendre ah yow moom yàgg nañ ko.
Jërëjëf, ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité. Ku ne gis na ne samedi keroog ku naan làmb làmb dekkiwaat na ci diggante Siteu ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Ñu waxante ñoom ñaar jëflante keroog tàng na nag moom Siteu Modou Lo.
Waaw, di sant tamit suñu place mooy suñu premier sponsor, fa la ñu war a njëkk mooy Guèye Pro Business. Ñu leen sant bu baax a baax, jaay wàllu électronique, lu ci mel ni téléphone, lu ci mel ni iPhone, lu ci mel ni ay télé yëpp, xam nga nekk en face Sane Ndiaye, Ndiaye nekk fi, Ndiaye nekk nit ku baax tamit, taalibi Cheikh nekk nit ku baax a baax a baax, borom baax. Di sant bi nekk Cité Aliou Sow tamit, Binta nekk fa quoi, suñu jigéen suñu xarit mooy Guèye Pro Business, xam nga 77 527 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business. Magan, li ma la mën a wax daal mooy lamb ju neex noonu, te li ma ci naqare mooy yuuxu dina jib fu ñu ko foogewut.
Cinq bàyyi li ngay wax nga ne combat Siteu Modou Lo.
Non, lamb jooju day neex, te dama ne la barke alxuraanu karim, lamb ju booy wër lamb ju neex jàppal lamb jooju noonu. Lamb jooju noonu day neex far force.
Lamb yooyu day neex te dama ne la instant yi dëgg la, bu dee si bëree wala si doole wala si mental, mun nga ne Siteu mënul daan Modou Lo, loolu dañ koy nangu. Mais lamb dafa am lu mu lamboo, lamb lamb la. Te dama la expliquer, ma ne la jogay kii nu mu tudd Modou Lo am na combat boo xam ne dëgg la de, ñu doon bëreel avantage bi am si ñee góob ne mën na ko am si kii, ndax tey kii tey ni mu déroulé combat bi da ci am avantage pour cent quoi, moom Siteu. Comprendre ma la? Te Siteu xam nga avantage day am. Siteu mbaa xam am na ñu nekk si biir làmb gudduñ toll di ko jàppale en 100% pour mu daan Modou Lo.
Ah.
Barke Alxuraan.
Nga ne daa am ñu nekk ci làmb ñuy jàppale Siteu pour mu daan Modou
Pour mu daan Modou Lo, loolu bi boobu non, ay kilifa xam ay tet dañ ci làmb fii nga amalan.
Ñu ci mel ni ñan?
Non, xam nañ ko, ñoom xam nañ seen bopp. Dama ne la bu xam nga tey dañ ne xaw ma man ñëpp a may wër déformation laay bañ instant tollu ma ko ma pelante man si instant stable laa nekk. Mais dama ne li ma lay wax ne Siteu moo la ko gën a xam.
Ah.
Boo gën Siteu instant am na ñu koy jàppale ñu nekk si biir làmb en 100%, buñ sañoon Modou Lo day daanu pour ñoom ñu mën cee jot. Ñoom Modou Lo daan waaye doo ma bàyyi.
C'est que yaa ngi wax lu garaaw de.
Non, li ma la wax loolu am, man lu ma la wax rek bindal téere, du ma nekk naa la ay gauche wala droite. Dama ne la Modou Lo instant yi toll ñooñu lu ñu am si àdduna Modou Lo daanoo leen ko gën a.
Ndax lan?
Ah, mooy ndax roi bi mu yor arrangé wu leen, ñu jël Siteu daan Modou Lo, ñoom ñu jël Siteu daan ko, moo leen ëppal avantage. Ah yee woy la problème. Ah waaw.
C'est que yaa ngi wax rek.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Mais ñoom ñaar bi ñu jàkkaarloowee signature, ñu bari ne Siteu ñemewul Modou Lo.
Non, loolu la ñuy wax rek. Xam nga tey, xam nga làmb dafa am leen lum kii. Xam nga tey Siteu ay mbokkam yabun ko ni mu signature ni mu ñëw di ko bëree. Xam nga Siteu tey bu ñëw làmbam dina xabtalu. Xam nga def ay affaire am, xam nga ñëw yëngal dëggal boppam. Mais Siteu xanaa ñàkkul fayda laa la wax, ni mu taxawee ni mu signature nii, mu ñëw contre Modou Lo ñëw di mbe. Siteu dafa yeb ay supporter wala mu yeb ñi mu nekkal ni mu signature. Mais xëy na tey dafa am loo xamante ni doomu aadama bu amee faaw complexe daw seen diggante. Tey am na loo xam ne fu ngeen di jaar, xam nga te Modou Lo may ko sens. Xam nga Modou Lo def, Modou Lo li may wax chaque jour, man du ma ko balaamee. Moom dafa nekk esprit grandeur goo xamante ni esprit grandeur bi ne ñoom jogoy ak ñoom ñëpp fit bi mu am ñoom jogoy amuñ ko. Jogoy daa ñem benn booy dellu avance ba tey nangu do jëlaatu booy. Am ma seen fii la jël benn booy mu tàng jër ba tey nangu do jëlaatu booy. Modou Lo fii la jël ñaari booy tenir la ñëw jël Siteu. Kon tey dañ ko war a féliciter, encourager ko. Moom li mu def dafa ubbi làmb. Moom Modou Lo, loolu mu xool bu ko Siteu daaneek bu ko daanu, moom li mu def dafa ubbi làmb. Te dafa wan ne moom fit gi mu imposé woon da koo continuer. Ndax bu nekkoon ragal bi mu daane Ama Baldé du jël Boy Niang, dafa jël daan Boy Niang ñëw jël Siteu. Tey loolu noonu dafa nekk exemple pour si grand yi. Grand yi ñoom seen biir rek la ñu bëree. Pour lan? Dañoo ragalante, moo tax ku si am roi da ngay dem defi combat demi tour. Mais nag Modou Lo moo jël roi dem jëli combat jànq amaatut.
Mais ñu ci bari Modou Lo ne ko maa la gën a xotteeku fuuf, Siteu ne ko damaa yàqu. Yow xotteeku nga wax, man damaa yàqu.
Non, bokkuñu, ñoom ñaar bokkuñu.
Ku gën a xotteeku?
Non, Siteu, Modou Lo moo ko ëpp fit ci fit. Bokkuñu fitu géew.
Loo ëpp Siteu?
Non, Yàlla xam moo ko ëpp fitu géew. Si fitu géew mbaa xam ne képp kuy mbër Ama Baldé moo la ëpp fit te daa ruux Modou Lo.
Ah.
Barke Alxuraanu Karim, képp kuy mbër Ama Baldé la ëpp fit fop. Barke Seydina Mohamed.
Daa ruux Modou.
Dafa ruux Modou. Sur bi Modou yore béjjénu kooba bi di daw ak moom daa dellu avance. Mais Ama li mu bëggoon dëgg-dëgg lu mu yor da koy sotti Modou Lo. Mais Modou Lo psychologiquement dafa dox ci may na.
Mais nga yaakaar ne Siteu du ko sotti?
Non, sañu ko, amul fit boobu sax.
Siteu laa wax.
Yàlla xam ne amu ko.
Yelmin.
Non, mun na daan mais amul fit boobu. Xam nga tey ma wax leen nag si Modou Lo du question. Xam nga say yenn saa yi nag da ngay wax ñu naan non 5 tonnes comme li waa dafa bëgg Modou Lo ay joge.
Bëgg Modou
Man Modou Lo man ça ne intéresse pas pour toi. Musuma lekk dërëmam, fréquenté ma Modou Lo. Mais man li problème bi li ma war a wax laay wax. Jogay fi mu toll nii bu fekkoon dafa nekk ci lance bi Modou Lo nekk, danaa tàntal jogay ba ñëpp xam ne jogay moom man ci làmb ji. Mais comme que jogay dafa nekk ay difficulté te Modou Lo nekk ci voie normale, comprendre man Modou Lo dama koy wax li nga xam ne moo nekk. Mais dama ne la barke Alxuraanu Karim, Siteu ñemewul Modou Lo.
Ah.
Wallahi.
Nga ne Siteu ñemewul Modou Lo?
Ñemoo ko, mais mun na ko daan. Non, mun na ko daan, loolu moom c'est normal quoi, mais mun na ko daan. Mais Modou Lo kenn ëpp ko fit si ñoom, ëppuñ ko fit, dàquñ ko bëre, dàquñ ko xeex, te dafa am conscience tranquille.
Tranquille, waaw.
Loolu moo gën a am avantage bi am quoi.
Mais état bi Siteu indi.
Waaw, gëj na ko indi ci làmb. Siteu combat mi mu daan yëpp indiwul doole. Indiwul doole, non, combat yi mu daan yëpp xam Dernier moment yi combat yi mu indi ay Papa Sow, ay Lac de Guiers, yooyu yëpp indiwul lu kenn xam.
Combat bi?
Indi na ñaan mais indiwul doole.
Mais combat bi?
Non, combat bi yokk na masse bi. Comprendre gis nañ ko, mais gisaguma ko mu simé ko contact affaire yooyu noonu. Mais gis naa ne yokk na masse bi bu baax a baax quoi. Oui.
Tey bu arbitre soufflé woon bu ñu xeexee, ndax damay gis waa kër Siteu yi ñu ci bari di communiquer dóor mu daanu, dóor mu daanu. Tey gëm nga ne combat Siteu Modou Lo dóor mu daanu mën na ci am?
Mais man gëm naa ne sax gaan Siteu moom boo bëggee dëgg dëgg sax moom mu ngi ñaan bu baax a baax moom.
Daa mel ni moo jekkoogum de. Góor gi lu ma waxagum.
Laaw yooyu daal saa yi man daal fi doon kuy prier bu la neexee ñu prier, àdduna Yàllaa ko moom.
Booy përee booy teg ci kan gars yi pare nañ de, kër yaa ngi fekk oto yi de.
Non, man daal kuy prier maa ngi ci, waaye daal li ma la mën a wax mooy yuuxu daal dina jëf fu ñu ko foogul, te Modou Lo de lu mu mën ci fagooru ci boppam na ko def. Ndax instant am na ñu nekk làmb ñoo xam puis dire dañuy jàppale Siteu pour mu daan ko.
Man kay dégg naa ay mbër yu mag sax yoo xam tey ancien gloire dañuy jàppale Siteu.
Dama ne la Siteu instant yi toll nii, dama ne la laa la wax am na ay kilifa yu nekk làmb yoo xamante ni laa la wax leer na ma sax Modou Lo ngi jëflante ak ñoom, ndax ñoom nee nañ Modou Lo suñu waaye loolu lañ ma wax ñoom kilifa yooyu bañ ma fi déggee téléphone te dañuy jàppale Siteu. Wallaahi.
Xëy na nag wax dafa jafe léegi, da ngay wax benn wax, gars yi dëpp say wax yóbbu ko, waaye fu ñu ko yóbbu rek fa la jëm. Man moom awma ci problème, samay wax kun ko kolaasal rek baax na, awma ci benn problème.
Nga ne am na kilifa gu mag goo xam te ne day jàppale Siteu.
Siteu. Bu baax.
Te nekk ci làmb.
Waaye li ma la wax nii kay loolu am ngeen te après di nga comprendre lu bari. Waaw.
Mais Siteu Modou Lo dóor mu daanu bi gars yi di wax.
Waaw, mun na ma làmb, xam nga tey làmb moom saa reenu ñambe la, kenn xamul fu muy bënnee. Comprendre ma la, tey nit ki mun na gis daan, mais daal li ma la mën a wax mooy Modou Lo tëlewul xeex, te xeex bi mu am moo gën a wër xeex bi gars yi di xeex, ndax Modou Lo xeexu mbeddam bu sadik la yor, comprendre. Siteu nag moom les problème bi am góosam moom vraiment góos bu normal la yor quoi. Mais daal làmb ju neex a ngi noonu daal, làmb ju neex a neex a neex a neex a neex joo xamante ni magan gars yi daal day jàpp day nekk ay làmb ay combine affaire yooyu, mais làmb ju neex a ngi noonu quoi.
Avantage bi ki kan la ëppee ci ñoom ñaar, Siteu Modou Lo?
Waaw, xam nga tey su dee si wàllu ay social ak affaire yooyu gudduñ toll nii, man Siteu laa jox loolu ci avantage bi quoi. Mais dama ne comme bu dee bëree, bu dee doole, bu dee xeex, doo ko mënoo koo jox Siteu. Foo ko jox Siteu? Siteu ay combat yi mu war a déclencher ba ko ñàkk. Siteu dafa fi mu yegg Sa Thiès, bu doon mën a bëre day daan Sa Thiès. Mun na daan Modou Lo, loolu c'est normal, day daan, mun na ko daan quoi. Mais dama ne la Siteu ci mën a bëreem mënoo koo tëg naatal bi si Modou Lo, amu ko. Daan na Papa Sow ci prise, mais du question mën a bëreem. Fi mu yegg Sa Thiès, su mënoon a bëree day daan Sa Thiès. Fi mu yegg guy gi, su mënoon a bëree day daan guy gi. Yooyu yëpp ay avantage la yoo xamante ni te ñooñu li leen daan daanu Modou Lo. Comprendre ma la, waxuma la nag ne Modou Lo da xëy daan de. Waxuma la Modou Lo da xëy daan, mais dama la waaw kay Ci bëre bi laa quoi, waaw, foofu laa la waxee quoi, voilà.
Da ngay am ci bëre yow ci bëre ngay wax. Tey.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.